Yi ngeen gis mi ngi dund dundam ci biir kaso, ndax tàntaam moom moo ko tuumaal li nga xam ne moom moo di viol, wax ne dafa sàkku doomam, yàqal ko li nga xam ne moom moo di àddunaam, waaye tamit yàqal ko li nga xam ne moom moo di am njàngam, yàqal ko tamit li nga xam ne moom moo di avenir am. Te fekk moom mii nga xam ne moom moo di Mor Talla deful dara ba dara booloo jeex, lépp ci ay tuuma la. Bu ngeen dégloo tuuti, ñu ñëwal leen ci histoire Mor Talla ak tantaam, waaye tamit Mor Talla ak xale bii nga xam ne moom la tantaam jëfandikoo ngir tuumaal ko li nga xam ne moom moo di viol. Lu waral tànta ji def lu mel noonu? Mbokk yi, déglu leen ñu, ñu ñëw ak yéen. Balay loolu, yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw ci chaîne bi, maanaam gan nga ci, ñi ngi sàkku nga abonné, tamit bës li nga xam ne moom mooy cloche de notification bi, ngir suñuy vidéo yépp YouTube man di la ko envoyé comme ni mu koy defalee ñu baree bari, ndax it histoire yu am solo lañ leen di indil fii ci Trésor d'Afrique en wolof. Mor Talla nag nekk na benn xale boo xam ne mi ngi juddoo ci benn village bu ñuy wax Saasum. Saasum nekk village boo xam ne village bu am ay nit la, liñ naan village populaire. Foofale fa la ki nga xam ne moom mooy Mor Talla daal di juddoo. Waaye tamit ma nga continuer di jàng ca école village ba, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw. Waaye tamit kookale nga xam ne moom moo di Mor Talla, yaayam ji ko jur am na magam boo xam ne Yàlla dénk ko doom ju góor. Yàlla daal lim ko may mooy benn doom bu jigéen muy Ami. Moom moomu nag muy Yaa Njooro. Léeg-léeg Moussa bu jàngiwul dafay ñëw ndax yërëm ko, di ko jàppale ci boutique bi, di ko jàppale tamit léeg-léeg ci kër ga, di waxtaan ak moom. Ba Yàlla dogal mu daal di dem foofule nga xam ne nag moom moo di université. Ba mu demee université, ma ngay continuer li nga xam ne moom mooy am njàngam, di am ay kuuram, di def li nga xam ne loolu la war a def, ba waral mu daal di am master. Bi mu amee master, daal di def li nga xam ne moom mooy concours pour mën a nekk enseignant. Bi mu admee nag, mu daal di nekk enseignant, ñu recruter ko ci benn école privée boo xam ne ma nga ca dëkk ba. Biñ ko recruter ci école booba la nga xam ne moom mooy école privée ba, léeg-léeg tamit bu amee fête wala bu amee weekend dal di ñëw ci dëkk bi. Bu ñëwee ci dëkk bi nag, daanaka këram lenn moo ko fay yóbbu, teg saagam. Bu tegee saagam rek, ma nga jëm kër Yaa Njooro. Bu demee continuer ci lam daan def, di waxtaan ak ñoom, waaye tamit xaritoo lool ak doomi Yaa Njooro ji nga xam ne moom mooy Ami, te muy xale bu ndaw boo xam ne Moussa ba tey da ko Yàlla da koo jubli ci moom, muy kaf ak moom, def ko comme rakkam jum bokkal ndey ak baay. Waaye benn bis rek mbir ma nag daal di sensé ci benn guddi. Ci guddi gi nag, biñ toogee di waxtaan, di waxtaan ba ci yàgg, dañoo gis rek Yaa Njooro mu fële ca néeg ba ak yuuxu ya. Ma nga yuuxu naan ki nga xam ne moom mooy Mor Talla moo violé doomam, ki nga xam ne moom mooy Mor Talla dafa sàkku doomam. Ñu wax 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 jëm kaw jëm suuf, mu ne Mor Talla dafa sàkku doomam. Loolu nag, wàllum càkkutéef moom dafa doon loo xam ne waa dëkk bi dañ koo bañ lool. Waxuma la dara, waaye prison bi sax, détenu yi wala defkati ñaawteef yi sax dañoo bañ li nga xam ne moom mooy ku sàkku gone. Loolu nag la ñu tuumaal ki nga xam ne moom moo di Mor Talla. Bi loolu amee, Mor Talla ma nga jaaxle, ma nga jaaxle, jël loxo ba dar ci gémmiñ nga, ñu wax jëm kaw jëm suuf, ma ngay posé wu question: maam kii nga xam ne moom moo di Yaa Njooro, lan moo waral mu tuumaal ma tuuma ju réy ji? Ma ngay wax ci xel ma nan: Yaa Njooro, man lan laa ko def? Mi ngi mel ni daal asamaan dafa daanu ci kawam rek. Yaa Njooro, lu waral mu def lii? Lu waral mu tuumaal ma tuuma ju réy ji? Yaa Njooro xanaa day kaf kay, ndax Yaa Njooro man yërmande ji ma am ci moom, Yaa Njooro ni ma koy jàppalee, Yaa Njooro dal dese naa comprendre lan moo xew dëgg-dëgg. Moom ma nga dar loxo yi ci gémmiñ ga. Ci noonu rek yaayam ji ko jur nag daal di ñëw ak i xel, ànd ak rakki Moussa ji. Biñ ñëwee daal di laaj. Bi mu laajee ñu wax ko, mu daan ne: sama doom xam naa ko, du def lu mel noonu, lii ay wax la rek, dama yaakaar ne Njooro day fo. Yaa Njooro ne ala mikk rek ki nga xam ne moom moo di Mor Talla dafa violé ki nga xam ne moom moo di Ami. Ci noonu nag police daal di ñëw, daal di koy jàpp, ñu mënoonte ko, daal di koy yóbbu foofale nga xam ne moom mooy ca prison ba. Waa dëkk ba tamit, ba loolu amee, kenn ku ne ma ngay ŋawtu ŋawtee derub ki nga xam ne moom mooy Mor Talla. Ñii naan: man de wóoluwuma ko woon, man de ba ma ko gisee moom kese moom ak xale bii laa ca amoon ñaaw njortu. Ñii naan: man soupçonné woon naa ko. Ñii naan: Yaa Njooro këram gi nga xam ne benn moom moo fi nekk, moom ak Ami mii, te moom saa su ñëwee rek fi la jëm si. Ah, ñàkkutoon lu mu fi doon wut si. Kenn ku ne ak sa commentaire, ku ne yaa ngi wax loo xam loo xamul, derub ki nga xam ne moom mooy Mor Talla bi di yàqu ci dëkk bi. Waaye daal Mbir maa ngay continuer rek. Ñu daal di jël nag kookale nga xam ne moom moo di Mortala, daal di koy jëmale ci prison ba. Ba mu eggee, ma nga fekk nag détenu yi ña nga rangé wu taxaw di ko xaar. Bi mu duggee rek, ñenn ñaa nga koy saaga, ñenn ñaa nga koy napp, ñii ñi ngi koy sànni ay trac, wax ju nekk daal ba nga koy dégg ba muy soog a dugg. Ndax daal li ma wax, ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu yi, ñoom bëgguñu daal mbirum kuy koo xam ne daal dañ laa tëj ci wàllum viol ak yooyu noonu, loolu bëgguñu ko. Ay wàllum pédophilie yooyu noonu dafa nekk loo xam ne daal boo ko doonee, bu fekkee moom lañ la tëjee rek, yow cible ngay doon, maanaam da ngay dund ay jafe-jafe ci biir prison bi. Bi mu egsee nag, ñu ngi ko dugal ci benn cellule boo xam ne ma nga xat lool, benn chambre boo xam ne fees na dell ak i nit. Waaye yemu ca guddi ga, guddi gam fa njëkk a fanaan, dafa toog ba ci yàgg rek, mbooloo ay ponkal daal di ñëw wër ko. Biñ ko wëree, ña nga jekki-jekki di ko saaga, ba ci yàgg ñu koy dóor, ñu ngi koy dóor, dóor, dóor ko dóor yu métti. Moom mooma nga xam ne moom mooy Mortala. Waaye bañ ko dóoree dóor yu métti, bañ paree dañ ko bàyyi mu ne lasar tëdd. Ñu daal di ko fay bàyyi, daanaka fa la tëdd ba fajar jot. Ba fajar jotee, ba mu xëyee, ma nga daal di gisanteeg nag benn paa boo xam ne moom kat dañ koo tëj ci wàllum li nga xam ne moom moo di moom avocat la woon, waaye dafa défendre woon koo xam ne daanaka ku defoon ay ñaawteef yu bon a bon la ci dëkk bi. Mu fexe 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 bañ libéré ko. Ca avocat booba nag, ci mbir mooma ci lañ ko jàppee, moom mooma nga xam ne moom mooy paa ba. Mu xaw faa yàgg nag, nekk fa koo xam ne mag la. Waaye bi mu gisee ki nga xam ne moom moo di nag Mortala, da koo gis rek daal di koy woo. Bi mu ko wooyee mu ñëw, mu daal di wax ak moom: "Sama doom, muñal. Yow de nii ma la xoolee, xam naa ne sa bët yi bi ma ko jàngatee, gis naa ne daal ku ñuy tuumaal nga." Daan ne ko: "Ndax yow sa bët yi du bëti defkat, yoroo bëti defkat de. Ndax man xam naa bu baax, ma yàgg naa ci prison bii, ku ne fekk na ma fi, ku ne dem na. Waaye nii ma la gisee, mel na ne liñ lay wax defoo ko de. Waaye nag jàppal ne prison bii moom du prison boo xam ne prison bu neex la de. Metti na lool te dina metteeg yow. Waaye da ngay fexe rek nga góorgóorlu, nga góorgóorlu te muñ, te fexe xam ñi nga xam ne ñoom ngay affronteel, maanaam ñi nga xam ne ñoom ngay dugalanteeg, ñi ngay génnalanteel, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu soxor ñi ak nit ñi nga xam ne mën ngaa def ak ñoom. Loolu na nga ko xàmmee bu baax, na nga bàyyi xel te nga muñ nag, te xam ne yàgg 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 dëgg bi dina feeñ. Bu fekkee liñ lay tuumal yaa ko def, bis dina ñëw mu feeñ. Waaye bu fekkee defoo ko tamit, bis dina ñëw mu feeñ. Te nii ma la gisee nag, ku ñuy tuumaal rek nga may nuróol. Ndax man xam naa ne xam naa injustice ak li ci nekk, xam naa ak tooñ ak li ci nekk, ndax moo ma dugal fii. Waaye nag na nga muñ." Mortala nag daal di commencé xam ne moom kat, wax dëgg Yàlla, fii mu dugg moom sawara la, sawara lañ ko dugal kat, wax dëgg Yàlla. Waaye daal bi mu duggee, gisu fi kenn koo xam ne mën na koo jàppale, kenn koo xam ne mën na koo comprendre. Bi loolu amee, moom daal kenn rek la gis, muy góor googu. Te góor gi mi ngi tudd nan Baye Samba. Baye Samba moomu la gis, moom lay waxtaanal, moo koy delloosi, di ko jàngal nan lay nekkee ci kaso bi, di ko jàngal nan lay dundee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu yi. Ne ko na nga fexe nag ba yem ci sa bopp te bu lijjanti kenn. Fii moom boo fi nekkee, bu lijjanti kenn, lijjantil sa bopp. Te it bul duggante koo xamut, bul wax ak koo xamut. Na nga xool ba gis ñi nga xam ne xam nga ne ay nit ñu baax lañ. Ndax fii kat kaso la boo xam ne tëj nañ fi ku baax, tëj nañ fi ku baaxul, tëj nañ fi reykatu nit, tëj nañ fi leneen ak leneen. Waaye booy soog a ñëw moom, lu ne dina dal ci sa kaw. Waaye ci biti, kookale nga xam ne moom mooy yaayam, ma ngay def ay pexe di dem ak a ñëw, di dem police, di jaabante, di fexe xam lan moo nekk, lan la ñuy toppee ki nga xam ne moom mooy Moussa ak circonstances yi ñu ko jàppee. Waaye tamit ma nga jëm foofale nga xam ne moom moo di tribunal ba, di fexe gis ki nga xam ne moom moo di juge bi nga xam ne moom moo yor dossier bi, di jéem a lijjanti avocat. Lu ne rek mu ngi ciy dugg, lu ne, ndax doomam ji nga xam ne ñu ngi ko téye, te muy koo xam ne yaakaar la woon ci moom, waaye tamit muy koo xam ne day soog a pare njàngam, bay soog a am première liggéeyam. Daanaka benn weer sax fayee koogu ko, ñu jàpp ko, Tuumaal ko li nga xam ne moom moo di viol, tëj ko ci kaso bi. Yaayam ma ngay defi pexe, ma ngay dem ca yaa Njooro tamit di waxtaan ak moom, naan ko: "Njooro, wax dëgg Yàlla, su ma sañoon lii ngay toppe Mortala di nga ko teggi, ndax yow kat xam nga bu baax ne Mortala du def kat, xam nga bu baax tamit ne Mortala lii nga koy jiiñ ne moo ko def, moom sañul loolu. Xam nga bu baax ne sañul loolu, ndax yaa ko yar. Man mii nga xam ne maa ko sukk jur, sukk jur laa am ci moom. Bu jàngee ba wàcc, sa kër gii la daan ñëw. Bu masaana dem foofa la nga xam ne mooy fa lay liggéeyee, bu fa jógee sama kër gee tegub saag la fay def, waaye bu paree fii la jëm si. Xam nga bu baax yërmande jim la ëmbal ak sa doom ji. Kon xam nga ne du moom mooy jël lu metti mukk di ko teg ci kawam. Su ma sañoon nag nga delloo si sa xel di wax ak moom." Moom yaay ji moom li mu mës a gëm rek mooy doomam moom defut li nga xam ne loolu lañ koy tuumaal. Waaye saa su waxee rek, yaa Njooro moom ma ngay gën a enfoncé, di indi ay argument, di leeral naan moo ko def, moo def nii, moo def naa, damaa génnoon ñëw fekk mu def lii, damaa génnoon ami wax ma nangam, lu ne ma nga ciy dugg. Waaye ba loola amee, mbir maa ngay wéy rek di gën a jëm ca kaw. Waaye tamit ba tey yaay ja bàyyiwut, ma ngay seeti magi dëkk ba di waxtaan ak ñoom. Waaye magi dëkk ba jamono bu nekk ña ngi koy xamal rek ne ko ki nga xam ne moom moo di Mortala moom mérité wul sax ñuy wax ci ay waxam. En tout cas dossier bi jamono jii mi ngi ci loxoy yoon. Ñun moom xamuñu ndax moo def, xamuñu ndax defut. Te it mënuñoo ñaanal njëkk koo xam ne defkat la, mënuñoo ñaanal njëkk koo xam ne day jëfkatum ñaawteef la, day def loo xam ne moom moo di li ñu gën a bañ ci village bi, te mooy tëddee xale yu ndaw yi wala di raasaatu xale yu ndaw yi. Loolu duñ ko nay, duñ ko may kenn, loolu duñ ko may kenn, duñ ko seetaan tamit. Bis bu demee nag ba mbirum yoon la, ba yoon taxaw ne defut, bu boobaa lañ ci war a def dinañ ko def. Waaye bis buñ taxawee ne moom moo defit, wax dëgg Yàlla, nañu xam ne moom village bi moom pare na ci, ndax dootu fi dëkkati moom. Loolu moom yow mii di yaayam na nga ko xam. Te it ñun sax dañ koo xamee woon ki nga xam ne moom moo di Njooro, ci Njooro rek lañ ko daan gis. Kon Njooro ban intérêt la am ngir war a mën a taxaw tuumaal ko viol boo xam ne defu ko, ci koo xam ne nit nan lay tuumaalee doomam? Ne ko sa wax jii kat yenuwut maanaa, sa wax jii yenuwut maanaa. Ñun daal liñ Njooro wax moom lañ gën a jàpp. Ah, amatul pexe, def na lim man lépp, jéem naa lijjanti avocat, jéem naa def lu mu man, waaye daal mbir mu demul ceng dikkul mbaylaar. Ci noonu nag Mortala daal di wëy dund ay at foofa ci kaso ba, def na fa ay at, waaye li muy yàgg-yàgg moom daal ay laajam daal gisul ku ko tontu, ndax daal li ko dugal ci kaso moom tëj na boppam. Te it jekki-jekki rek ne ko yow yaa, te it jekki-jekki rek ne ko yow yaa violé, ci koo xam ne seen diggante kenn mësutoon a xalaat ne lu mel ni dina ca xew. Defoo ko dara, waxoo ko dara, te it jamono bu nekk yaa ngi jéem a def lu ko neex, yaa ngi jéem a topp lu ko neex, mu jékki-jékki rek xëy suba ne la yow yaa def nangam. Loolu daal ba léegi laajam boobu man gisut ku ko tontu, gisut kenn ku ko tontu. Mi ngi tëdd di toog di ko xalaat fu mu nekk, waaye tamit di xalaat ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ginnaaw, muy yaayam, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo di élèves yi mu waroon a jàngal, ñi nga xam ne daanaka jot da yàgg ak ñoom. Jamono bu nekk daal xelam ci ñooñu lay nekk. Waaye daal fu mu mën a nekk rek, bu demee ba sonn, ma ngi daal di jëm ci kooka la nga xam ne moom mooy Baye Samba. Bu demee ci Baye Samba daal di toog waxtaan ak moom, mu delloo si waat ko, xamal ko bu baax fi mu war a teg tànkam, xamal ko bu baax ni mu war a dundee ci prison bi. Ba nga xam ne daal amatul problème mu ay dóor ak ay xeex ak ay yooyu noonu yépp amatu ko, ay boddi konteeg yooyu noonu yépp amatul problème boobu. Waaye daal li nga xam ne loolu mooy problème am ba tey rek, te muy problème boo xam ne ba léegi mi ngi ci kawam, mooy daal toogloo nañ ko benn place, mënta dem mënta dikk, ci koo xam ne defoo dara, koo xam ne daal liñ la tuumaal sax yow comprendre ko. Ba loola amee bis daal dinay ñëw rek, mbir ma daal di xëy nag daal di changé ci kaw kookal nga xam mooy Mortala. Nan la mbir ma changé? Toog na ñu jekki-jekki ubbi cellule bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy prisonniers yi génn ci bitti ngir féexlu. Waaye ci jamono boobu mi ngi tasanteeg ñu am benn voyou boo xam ne nag daal di nañ ko jàpp. Biñ ko jàppee, ñi ngi koy dugal ci prison bi.
Kooka mooy kan? Adama. Adama la ñu jàpp di ko dugal ci biir prison bi. Waaye Adama mooy kan? Moom daal bandi bu ndaw la rek boo xam ne mi ngi woon ci quartier bi, ci koñu ñoom Moussa, daan def ay trouble, di def ay agression, di sàcc. Mais nag moom daawul rey nit, daawul def crime yu garaaw yi, yooyu daal daanu ko def. Waaye da daan nekk foofa di sàcceeg, di troubleeg, di def ay carte ak yooyu noonu la daan def. Ba bis ñu daal di koy jàpp nag, tasanteeg Moussa mi ngi ci biir prison bi. Bi mu ñëwee rek, Moussa jàkkaarloog moom, xam ne moom la. Waaye ñu daal di jël moom mooma nga xam ne moom mooy Adama, daal di koy dugal ci cellule bi nga xam ne foofa la ki nga xam ne moom moo di Mortala nekk, muy chambre bi nga xam ne foofa la Mortala nekk. Ñu daal di gisante. Mortala nag daal di ñëw ci moom, toog waxtaan ak moom. Adama moomu nag moo xamal ki nga xam ne moom mooy Mortala lu baree bari, ndax ba mu dalee ba ki nga xam ne moom mooy Mortala daal di ñëw ci moom nag, toog waxtaan ak moom, ne ko: "Lan moo lay indi fii?" Mu ne ko: "Man kat dañ maa taqal ci benn braquage, benn magasin boo xam ne dajj nañ ko, ñu ne man ci laa bokk, te man sax booba fekkuma fa." Loolu la ko Adama wax, ne ko: "Man dañ maa tuumal ne ma ci laa bokk, ci ñiy dajj magasin bi ci laa bokk, waaye man fekkewu ma ko sax, gars yi jàpp ma indi ma fii." Mu ne ko: "Ah, loolu yomb na de, waaye nag injustice moom bari na ci dëkk bi, ndax man mii moom li ma fi indi tamit lu mel noonu la. Waaye yow tamit da ngaa yàgg dëng de." Wax ko loolu. Ne ko: "Ah ah, bàyyil loolu rek, bàyyil mu sedd rek." Wax ko loolu, ne ko: "Man moom mooy loolu, jamono ma jàpp rek." Ne ko: "Jamono ba ci lan? Da ngaa bàyyi li nga nekk, da nga jéem a jaar ci yoonu njub." Mu ne ko: "Yaa ngi nii jaar ci yoonu njub fii moom, jaar ci yoonu njub réew fee ñëw kenn, ndax yaa ngi nii jaar ci yoonu njub rek, li la fi indi ñëpp xam nañ ko." Mu ne ko: "Loo bëgg a wax foofu?" Mu ne ko: "Lan lañ la tuumaal? Waa dëkk bi yëpp nee nañ da ngaa violé, nee nañ da ngaa violé, te man xam naa ne yow violé woo." Loolu la ko wax. Mu ne ko: "Man xam naa ne yow violé woo, te waa dëkk bi yëpp nee nañ da ngaa violé, te yaa ngi nii ci biir kaso bi. Kon kay bu ma wax ay waxu jub ak yooyu noonu." Mu ne ko: "Noo mën a xamee loolu? Noo mën a xamee ne man violé wu ma? Man waxuma la, man yow toogoo laaj ma, ndax xam naa ne yaa njooro tamit demoo ci moom mu wax la, te ami moom du la wax. Nan nga mën a xamee ne man violé wu ma, ba tax naa ba taxaw sama kanam naa ma yaa ngi nii violé wu, te man waxuma la ko?" Mu daal di ree, daan ne ko: "Mortala, da ngaa xamul rek li la indi fii. Yow da ngaa xamul, mais man xam naa." Ne ko: "Dafa am lu tax nga ñëw fii. Yow fii viol indiwu la fi, dañ la fay denc." Mu ne ko: "Looy wax nii?" Affaire yi commencé sérieux ci moom. "Dañ ma fay denc, loolu mooy wax loon, leeral ma ma xam." Dafa am ko am doole koo xam ne moom moo fay sa tante, moo jox sa tante xaalis pour mu accuser la de viol. Ba sa tante dañ ko fay, dañ ko jox xaalis, moo tax mu indi la fii, mais yow defoo dara, te yow xam nga ne defoo dara. Mu ne ko: "Kooku kan la? Man kan moo war a am ak man problème? Man awma kenn problème. Waxuma dara nga naan ma ay nit bu am xaalis, man dama am problème ak kenn. Kooku kan la war a doon?" Mu ne ko: "Le ministre Touré moom nga amal problème." Le ministre Touré nag nekk na koo xam ne ku am xaalis la, am doole, am kàddu ci réew mi, waaye nag ci suuf day def yoo xam ne daanaka bëggul kenn xam ko, ndax jaayum drogue ak ay affaire de complot, ay enlèvement, maanaam rey nit ak yooyu noonu yépp da koy def. Ay nitam dañ ko koy defal ba pare muy wëlbatiku di ko nëbb. Waaye dafa am nag loo xam ne moo waral mu daal di jël kii nga xam ne moom mooy Mortala, def ko muy cible am. Lu waral loolu? Mu daal ne Adama: "Man lan laa def ministre bi ba waral mu may jéem a indi fii? Man kat seexuma ak moom dara, man ministre bi moo ko mas a teg bët sax, mosuma joxoon teg moom loxo di kooku, kon lan laa ko war a mën a def?" Mu ne ko: "Defoo ko dara, waaye nag dafa am sa benn xarit muy Ousseynou. Ousseynou moom nga xam ne yéen a daan ànd, yéen a daan ànd depuis ngeen di nekk xale. Ousseynou moomu nag dafa am loo xam ne dafa xew ci moom, parce que da daan def ay dénonciation ci ni ñu yoree mairie bi ak lekk xaalis bi nga xam ne moom lañ daan lekk xaalisu mairie bi ak suufu dëkk bi nga xam ne dañ ko daan jaay. Ousseynou moom da daan nekk di ci wax ak di ci def li nga xam ne moom moo di ay post, di ci bind. Loolu noonu da ko daan def, ay organiser manifestation yooyu noonu yëpp da ko daan def, ba waral moom Ousseynou moomu ay niti ministre bi ñoom ñoo ko jël, jàpp kuy dal di koy yóbbu rey ko.
Waaye depuis boobu bi mu amee ba léegi, ministre bi daal dafa gis ne yow sa xarit la woon, te it lenn la da cee am, mooy jamono bu nekk yaa ngi jéem a lijjanti mbirum Ousseynou nu mu demee woon ak ay fan la nekk ak yooyu noonu. Yaa ngi jéem a poser ay question ci mbirum Ousseynou mi, di ko jéem a wër ak yooyu, te xam na ne bis boo ci jéemee wër ba wër bi sérieux, ci moom la jëm si, ndax moo santaane yëf yi, moo fexe bañ rey sa waay. Ah, bi mu waxee loolu nag, daal di xalaat daan ne benn bis kat am na boutique boo xam ne tantaam doon na ko ubbi, waaye bi ko tantaam di ubbi, gis na fa ministre bi. Ministre baa nga fa woon, ay garde corps am wër ko. Waaye avant muy dem tamit waxtaan na ak ki nga xam ne moom moo di tantaam, mel ni daal ñaar ñoo xam ne dañuy signé benn accord boo xam ne accord secret la, maanaam ñu mel na ni lu déyante daal ñoom ci seen biir. Après ci la ministre bi soog a dem. Mais loola ba muy xew tamit, ki nga xam ne moom moo di Mortala jàpputoon ne mbir yi ci moom la jëm si. Ndekete yow nag ministre bi mi ngi woon ci kawam. Ba loola xewee, ki nga xam ne moom moo di Mortala daal di dem foofu la nga xam ne moom moo di ca Baye Samba, daal di ko koy leeral. Comme Baye Samba moom avocat la woon, Baye Samba daal di koy wax ne ko nag bindal benn lettre. Léegi da ngay bind lettre, wax problème bi lépp ni mu demee. Su ko defee nga bind complot bi nga xam ne ministre bi def na ko moom ak ki nga xam ne moom moo di kookale nga xam ne moom mooy sa tante. Soo ko bindee ba pare, ñu fexe garde yi nga xam ne ñoom ñooy garde prison bi, ñu fay ci kenn, ñu neexal ci kenn. Buñ ko neexalee, dinañu jëlal lettre bi yóbbul ñu ko ci benn journaliste. Boobu fekk na Baye Samba am na xaritu journaliste am, daal di koy wax ne ko dinañ koy yónnee benn journaliste, su ko defee moom dina ko jàllale. Léegi nag bi loola amee, ki nga xam ne moom moo di Mortala daal dina jël bigam. Ñoom sax dag daawuñu yor big, waaye garde ba moom moo ko abal big. Mu daal di bind li nga xam ne moom moo di lettre ba, daal di koy jox garde ba. Garde ba daal di koy jël, daal di fexe ba journaliste ba jot ca. Ah, journaliste ba mu ko jotee nag, daal di bind li nga xam ne moom mooy article ba, daal di wax complot ba ki nga xam ne moom la ñu tëj ci kaso bi, niñ def ba tëj ko, ak mbirum Ousseynou mi nga xam ne enlèvement la, kenn xamutoon ci moom dara. Tudd ci ministre bi, tudd ci ki nga xam ne moom moo di tantaam. Mbir ma nag daal di kalaate ci réew ma. Mbir ma daal di kalaate, rajo yaak télé yi ñëpp di ca wax naan scandale bi, scandale bi. Bi loola amee nag, waa réew ma nag, waa dëkk ba daal di jóg nag ne dañuy libérer ki nga xam ne moom mooy Mortala. Ah, bi loola amee, ñu nga dajaloo ñoom ñépp nag ca buntu foofale nga xam ne moom moo di prison ba, naan libéré leen Mortala, libéré leen Mortala, libéré leen Mortala, di wax loolu. Mais loolu bi mu amee tamit, libéré leen Mortala gi, bi mu demee ba loolu lépp am, ci la ñu daal di nag pression beeg nit ñu bari meeg mbooloo meeg yooyu noonu, ñu daal di nag ne dañuy libéré Mortala. Ñu libéré ko, waaye biñ koy libéré mi ngi tombeek détenu yépp ñoom it génn di ko sant, di ko tàccu pour mu génn foofu la nga xam ne moom moo di prison ba. Moom Mortala nag daal di nag génn foofu la nga xam ne moom mooy prison ba, daal di nag jubali fa nga xam ne moom moo di village ba, fa nga xam ne fa lañ ko tuumaale woon, fa nga xam ne fa lañ ko jëlee yóbbu ko ci kaso bi, mu tëdd fa ay at te deful woon dara. Bi mu egsee, ma nga fekk ña nga xam ne ñoom ñooy magi dëkk ba, ña nga toog, waaye yaayam ma nga fa, mu akolaat ko, kontaan ci gisanteeg yaayam. Bi mu paree nag, ñu fas yéene jàmmaarloo ki nga xam ne moom moo di tàntaam ci laaj ak tontu ba. Mu daal di ñëw jox xar bi baaraam tànta ji, daan ne ko nag: yow, lan moo war a tax nga def ma lii nga ma def? Lan moo war a tax nga jékki-jékki xëy ne ma dama violé sa doom? Lan laa la def ba nga xëy jaay ma ministre bi? Ndax xaalis war naa tax nga jël sama jëmm ji di ko jaay ministre bi? Ndax man waruma laa gënal xaalis? Ndeysaan, tànta ja daal di jooy, daan ne ko: man de loolu gënalu ma woon, waaye nag ministre bi bi mu fi ñëwee, moom kat ku ne xam na doole ji mu am, te daf fa waxoon ne dina yàq sama commerce bi, waaye tamit dina ma tàqaleeg sama doom ji. Dama menacé daal, wax na ma lu ne pour ma def li nga xam ne loolu laa def, wax na ma lu nekk, waaye tamit nee na ma su ma defee loolu dina ma jox xaalis bu bari pour ma toppatoo sama doom, pour ma toppatoo tamit li nga xam ne moom mooy sama njaay mi, te bu boobaa dinaa nekk ci ay conditions yu baax. Loolu rek moo tax ma def ko, waaye dara taxul ma def ko. Ah, kilifa ak paaya daal di jóg nag, daal ne ko: yow yaa ñàkk jom, yaa ñu rusloo. Waa dëkk bépp a àndoon jox la cër, waa dëkk bépp ànd Wëlbatiku li nga wax, ñu tuumaal kii, def ko lu ne ci moom, dem ba naroon koo génne dëkk bi, te lépp say fen la, lépp ay fen yoo xam ne fen nga ko. Tamit jël xaalis mu gënal la sa ngor, sa dereeti bopp nga koy jaay ndax ñàkk jom. Ne ko nag waaye ne la leer ne dëkk bi duñ ko bokk ak yow. Rusloo nga ñu ci kanamu ñëpp, rusloo nga ñu ci kanamu xale bu ndaw bii nga xam ne moom moo di Mortala, rusloo nga ñu ci kanamam. Waaye nag na la leer ne dëkk bi moom tey nga fi mujjee. Lépp loo fi am ci bagage jël ko te nga génn dëkk bi. Mag ñëpp ngi nii toog, ñëpp nee nañ na nga génn dëkk bi. Te nag guddik tey lañ la may, lu dul guddik tey, lu weesu tey buñ la gisati ci dëkk bi. Daal di koy wax loolu, mais ba ñuy pare rek ña nga dajantee nag ñii di waa police ñëw di ko jël si. Police ba ñëw di jël si ki nga xam ne moom moo di tàntey Mortala ji nga xam ne moom moo ko tëjlu woon. Ba nga ñëwee ma ngay jéem a bañ bañ lu naan leen du man, man defuma dara, ministre Touré la, moom ngeen war a jàpp ndax moom moo def complot bi. Ñu ne ko ah, yow ci nga bokk, ci nga bokk ndax complice nga. Daal di koy jël monote ko, daal di yóbbu. Waaye ci noonu tamit ca ville ba ña ngay daal di dem nag jàpp ji ka nga xam ne moom moo di ministre Touré. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi dem nañ fekk ko fa nga xam ne moom mooy këram, daal di koy jàpp moom tamit. Waaye bañ koy jàpp ma nga naan leen yéen na leen leer nañ ñi ne xam ngeen ne mënoo leen maa jàpp ndax man ministre laa, amoo leen benn droit di ma jàpp nag. Ñu ne ko monsieur Touré, na la leer ne nekkatoo ministre, gouvernement bi wàcce nañ la, kon nag fi mu toll nii yaa ngi ci suñuy loxo, na la leer ne tey nag kaso nga jëm. Daal di koy jàpp moom tamit yóbbu ko ci kaso ba. Ki nga xam ne nag moom moo di Ami mi nga xam ne moom la ñu utiliser woon ba tëj ki nga xam ne moom mooy Mortala, moom Ami moomu nag ñu daal di koy jël, daal di koy yóbbu ci service bi nga xam ne moom la état bi teg ngir ñu ci sàmm xale yi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe, maanaam service protection des enfants. Fa lañ ko yóbbu ngir ñu yaree ko foofu, continuer foofu, ndax moom tamit jàpp nañ ne moom it victime la, ndax dañ koy utiliser tooñ ko ci loo xam ne amu ci ndogal. Mais nag service bañ ko yóbbu terewul ki nga xam ne moom moo di Mortala léeg-léeg dina fa dem di ko seeti, ndax tamit moom li mu ko jàppee rek mooy magam la, te it xam na ne ki nga xam ne moom mooy Ami deful dara, yaayam moo def lépp. Ami dañ koo tooñ comme niñ ko tooñee moom. Moom loolu la mas a gëm. Saa su amee weekend wala saa su amee fête dina dem foofale nga xam ne moom mooy service protection des enfants, nemmee ko xale bi, toog waxtaan ak moom. Waaye terewul xale bi tamit mi ngi koy jéggulu jamono bu nekk, nan ko jéggal ma, nag ma baal, lii kat du man, waaye sama yaay moo ma obligé woon, moo ma forcé woon, moo ma waxloo woon nangam. Waaye saa su waxee rek Mortala ne ko bàyyi loolu, loolu moom du sama diggante yow, yow man ak yow ñoo bokk deret, yow sama rakk nga, yow sa réussite rek moo ma ñor te yow rek laa fi am. Saa su nekk mu ko koy wax nan ko yow ak soxna bi nga xam ne moom mooy sama rakk bi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, xàmmeewuma leen, te du lii nga xam ne sa yaay moo ko def mooy tax ma bàyyi la. Jamono bu nekk na la leer ne sa mag laa te loo soxla ci man nag ma ko wax, lu ma mën ci yow dinaa ko def. Mortala nag ba mu jógee foofa continuer waatul ci la nga xam ne moom moo di école ba mu doon bëgg a jàngalee, ndax dafa daal di reprendre waat ay kuuram, daal di commencé waat delluwaat université nag pour eggale jàngam, dal di continuer. Ndax daal bi mu jógee foofu daal nee na am na yeneen ambition yoo xam ne bëggaat na ko, te mooy jéem a fexe nekk avocat ngir défendre ñi nga xam ne dañ leen a tooñ ak ñi nga xam ne dañ leen a tuumaal ngir tëj leen. Li nga xam ne daloon na ko ci kaawam bëggatul mu dal keneen. Mbokk yi, lii mooy histoire Mortala ak Yaa Njooro ak ki nga xam ne moom mooy ministre Touré bi nga xam ne moom moo ko tëjlu woon ngir nëbbu ay crime, waaye tamit ngir tamit denc lu ko fa ngir mu bañ a wax. Bu fekkee ne nag histoire bi neex na leen, ñi ngi sàkku ci yéen ngeen abonné tamit bës cloche de notification yi, ndax yeneen i histoire mi ngi fi, waaye tamit ngeen dugg xool ci biir chaîne bi ndax yeneen i histoire tamit jiitu nañ fi bii, te histoire yëpp yu am solo la. Ñu leen di jox dig daje, di xaar seeni xalaat ci commentaire yi tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.